Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
Mbokki tëdd yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Dellu si nañ ci waxtaan wi nga xam ne ñu ngi ko jagleel xew-xew weeru koor. Ñu ci ànd ak yéen bés bu jot ci waxtu wi ci diirab weeru koor gi. Tey nag ñu ngi ànd ak yéen ci 15 ci weeru koor ak xew-xew yi nga xam ne mooy xew ci bés boobu. Ci 15 ci weeru koor ci atam 37, tolloog 23 ci weeru février ci atam 658, ci lañ faloon ku ñu wax Muhammad di doomi Seydina Aboubacar As-Siddiq, mu jiite réew mi nga xam ne moo di réewum Égypte. Nekk na ci nag ay weer bañ rey ko nag ci atam 38 ci hijriya ci loxo ki nga xam ne moo di Muawiya Ibnu Khadij. Ci 15 ci weeru koor ci atam 1365 ci la Grande-Bretagne joxe woon ay ndigal ne nañ taxawal mboolem ñiy dimbale juif yi ñuy gàddaay di dem fi nga xam ne moo di réewum Palestine. Moom Grande-Bretagne nag ci wax jooju nee na képp koo xam ne yaa ngi dimbale ay juif ñuy dem fi nga xam ne moo di Palestine, suñ la jàppee danañ la tëj, teg sa kaw ay daan. Loolu mi nga xewoon nag ci 12 août ci 1946. Ci 15 ci weeru koor ci atam 1382, tolloog le 9 février 1963, ci la coup d'état militaire xewe woon ci réewum Irak. Ki ko jiite woon di ki nga xam ne moo di Abdou Salam Arif. Ku woon nag ku ñuy wax Abdul Karim Xaasim, nga xam ne xariti Mawlana Cheikhul Islam Alhaji Ibrahim Niass la woon, daane woon li nga xam ne moo di nguuram ci bés bii di 15 ci weeru koor. Ci 15 ci weeru koor ci atam 1411 ci le président Algérie ba woon Chazli bin Jadid yëgle woon ne dana organiser première ay élection yoo xam ne yu libre lay nekk, parti bu nekk am na sañ-sañ bokku ca. Loolu nag di guléet muy xew ci réewum Algérie. 15 ci weeru koor ci atam 1414, tolloog 25 ci weeru février 1994, ci la benn juif bu ñu wax ba Baruch Goldstein, moom nag cosaanam waa Amérique la, jóg rek fekk ñu julli fajar ci jàkkaay Ibrahim yi ci dëkkab Khalil, sotti seen kaw ay bal, rey na ci 25 nit la ci rayoon, gaañ ci 150. Waaye nag laata muy daw jàpp nañ ko ba rey ko. 15 ci weeru koor ci atam 1438, ci tolloog nag 4 fan ci weeru août 2012, ci lañ formé woon gouvernement bu njëkk boo xam ne gouvernement démocratique la ci réewum Égypte. Ki jiite woon ministère yi nag ñu koy wax Hicham Kandil. Loolu nag nekkoon ci jamono président Morsi mi nga xam ne mooy président bu njëkk a fal ci woote présidentiel ci fa nga xam ne moo di Égypte. 15 ci weeru koor ci atam 1439, tolloog 31 ci weeru mai 2018, ci la Zinedine Zidane, joueur France boobu, joxe woon lenge yi ne dootu entraîner Real Madrid gannaaw bu mu amee ñetteeli championnat lam ci Europe. Moom Zinedine Zidane nag ñu fàtte mi ngi génn àddina ci 1972. Diir bi mu entraîné Real Madrid, joué na ci 300 match ak 20, gagné ci 200 yoon, ñu gagné ko 50 yoon, mu match nul 70 yoon, mu dugal 698 bi, ñu dugal ko 325 bi. 15 ci weeru koor ci atam 1355, tolloog 28 novembre ci atam 1936, ci la Mawlana Cheikh Ibrahima Niass di doon dogal ne dafa bëgg a aji Màkka, di première fois muy dem Màkka. Mi ngi àndoon ak Alaaji Ma Abdou Niang, Alaaji Malamin Soxna. Ñu fàttali na Cheikh Ibrahima Niass aji na 17 yoon, waaye nag umra na lu bëree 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 bëri. Ñi nga xam ne ñoo gane àddina nag ci bés bi di 15 ci weeru koor ci atam ñetteel ci gàddaay gi, bokk na ci Alxasan ibn Ali ibn Abi Talib. Ci bés bi ci la gane woon àddina, kooku di sëti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci 15 ci weeru koor ci atam 1376, tolloog 19 août, 9 fan ci weeru août, ci la Cheikh Mouhamadul Qurayshi Cheikh Ibrahim Niass gane woon àddina. Moom nag mooy secrétaire général bu mbootaay parlement yi l'islam yi, di njiiti muassasa al islamiyya li sadaqa wa tanmiya, Di député ci assemblée bu Sénégal, waaye tamit ki nga xam ne moo jiite muassasat Mouhamad Sadis di ulama al afariqa fii ci Sénégal, moom Cheikh Mouhamadul Quraysh moo topp ci kilifa googu. Te mooy muassasa bi nga xam ne Mouhamad Sadis buuri Maroc moo ko formé, mu boole mbooleem borom xam-xam yi ci biir réewi Afrique. Ki jiite xaaj bi nekk fii ci Sénégal, Cheikh Mouhamadul Quraysh moo topp ci moom. Mbokk yi, ni ñuy xàmmee nag saari Makka, nee nañ bépp saar boo gis yaa yoon naa saari Makka la, bépp saar boo gis kallaa saari Makka la, bépp saar boo gis ayatu sajda saari Makka la, bépp saar boo gis xuruful muqatta, alif lam mim, alif lam ra, kaafe ak yu nu mel, saari Makka la, ba mu des Baqara ak Ali Imran. Bépp saar boo gis xissati Aadama ak Iblis ak qissatul anbiya, saar boobu saari Makka la. Mbokk yi, ñu ànd ak yéen ci ñaan bi nga xam ne moom la ñu tëjee suñu waxtaan di: allahumma ihdini fihi li amali al abraari wa jannibni fihi murafaqata al ashraari wadxilni fihi bi rahmatika daar al qaraari ya ilaha al alamin. Ngeen àndoon ak seen mbokk Baye Thiam bu Zeyna. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.